Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Ne nga dafa am ñoo xam ne mérito wuñ sa seet.
Waaw.
Ñen ñoo mérito sa seet nag?
Waaye ñi nga xam ne romb nañ fi ñëpp daal ne ma: "Sëñ Mara, yaa ma doy ci lii", kooku laay seetal. Ak xam nga ñan? Ki nga xam ne wóor na ma ne da ngaa bëgg réew mi, ma génn def ay mbir na la nangam ak nangam ñu mën a doxal réew mi, ndax Yàllaa ma may loolu te ci laay jàppale ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel. Man DJ, maa ngi lay waatal ci Yàlla suñ borom, képp ku nekk Sénégal di seet, maa la dàq seet, billaahi wal qur'an. Waaye nag fëgguuma sama dënn ba tey, ndamuuma. Xam nga lu tax? Daan naa la wax naan la gars yi dama leen a gën xol di kaf di la wax loolu, yaa ngi koy fàttaliku. Gis nga liggéey bii may liggéey, ku Yàlla dimbali tuuti nga xam li ci nekk ak fi mu ci jëm, di nga xam ne caaxaan ci. Te dama leen a faral di wax naan gis nga nit ku nekk ci àdduna yii da ko war a xam, te maa ngi ciy soññewaat. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Nit daa war a xam saraxam, nit daa war a xam couleuram, nit daa war a xam, nga baal ma, ëllëgam. Ndax nit a ngi bokk ak nit nday ak baay, bokk fu ngeen nàmpe, bokk lépp lu ngeen di def, kii di doxal te yow mënoo doxal. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax?
D'accord.
Loolu lépp nag sarax da koy tijji, seet da koy tijji. Te léeg-léeg nga gis nit ku jàmbaare lool, gën a sonn ci àdduna te mënta am dara. Nit koo xam ne du génn këram, lépp di ko fa fekk.
Couleur dafa am importance.
Ish, àdduna lépp couleur la. Couleur day wax. Am na couleur yoo xam ne boo ko solee, lépp looy wuti doo ko am. Am na couleur yoo xam ne boo ko solee, nga baal ma, ay jéye rek ngay def.
Da ngay ne ci ay tolof.
Waaw, loolu moo am. Nit dafa am couleur. Li ma la waxoon ci per yi, ci jaaro yi. Ay xaynul xamar, xaddiidul siinu, siinul xaddiidi, ñëw ci feuille rouge bi. Léeg-léeg nga gis nit ku ne day takk ponkalum jaaro di dox, fekk day delloo boppam ginnaaw. Ñu la amee ci yére. Mais nit ki boo seetloo ba xam sa sarax, xam fi nga war a jëm, xam li ngay sol, cheikh bi, nga baal ma, sa àdduna doo am ay jafe-jafe. Loolu mënta ne. Léeg-léeg nag nit ki mbir gàllankoor ko ci wàllum seet, nit gàllankoor ko ci wàllum ñaan Yàlla. Am na ñoo xam ne li gën a jafe laa lay wax tey, xam nga mooy lan? Jóg di jóg di jóg di ne damay ñaan lu ji. Man damay soññu nit ñi, xam nga lan? Même bu ko sa maam dee def wala sa baay wala sa xarit, na la ko defal. Loo xam ne fi mu ma la waxoon tubaab yi ak yeneen xeet yi li ñuy def ci wàllum ñaan, da nga naan Sénégal ñaan lu wuñ.
Ah bon?
Waaw. Fi mu ne Sénégal, li tax ñun ñu war a gën a mën a ñaanlu fii, dañoo soxorante. Da ngay bokk ak nit wala nga gis nit ki neexu la rek, nga jóg sol saw daal na da nga koy yàq.
Dëgg la.
Yàqante ci internet bi, xam nga lu xam ñi koy def, xam nga ñoom nuñ ko daan defee? Mooy ñi daan wër kër sëriñ si di ray nit ñi de. Léegi dañoo jëfur di ko wax ci kaw. Maa la ko wax de. Yàq nit, yàq nit la rek. Koo mën a gis mu teg di yàq nit, waatal ne mën naa toog ci sëriñ rey nit.
Dama la mës
Kooku nag, may ma ma àggale sëñ bi, damaa bëgg a dimbali nit ñi.
Allez-y.
Damaa bëgg nit ñi fonk seen bopp ci wàllum ñaan Yàlla. Suñ kilifa diine ñi fi mas a jaar ak suñu mag ñi fi mas a jaar, koo gis mu naan la bul ñaan lu, bul def saw yaram, bul def nangam, gëw ma nangam, kooko mi ngi lay saraxe. Man ba tey damay waxuma man ngir déedéet, waxuma ngir damay wax nit ñi pour ñu. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day liggéey 100 ans, lépp lu mu liggéey pour mu jariñu ci tout un problème. Ba pare nit ñi di wax ci yow, di jëf ci yow, nga toog li ñu gën, li ñu lay njëkk a découragé loo mooy dañ lay weddi loo ñaan, ray nañ la. Mais lan moo tax réew mi nit ñi soxor? Mas ngaa gis kuy ñaan lu ba am xéewal toog naan laa ñaan baax na, nii laa def ba am xéewal? Mas nga koo gis? Mas ngaa gis ku jàpp sa loxo ñëw na la kaay ma yóbbu la bërëb sàngam, ba ma fa demee mu defal ma nàngam, ca la samay coono jeexe, te ñu ngi fay dem di ko def.
Ñëppay sangu.
Man damay yee nit ñi pour ñu dem defal seen bopp. Dem lijjanti ji seen bopp. Yaram bu taqee am na loo xam ne du ci yegsi. Yaram bu taqee am na loo xam ne doo ko man. Nit a ngi ca biir digg àll ba toog fa samp lépp di ko fa fekk. Nit a ngi fi lépp nekk te mënta def dara. Làmmiñi bët di la topp, ñu lay catu, yow nga toog naan ah man kay gëw ma nangam, gëw ma. Sa waay, jógal nga dem nga defari sa yaram wii, nga am li nga war a am. Dara jàpp la, ñi la koy tere ñoo ngi ci.
Alors dama la mës a gis Sonko Sonko di def caravane.
Damay il faut que dimbali leen ñu dem. Moo tax Waaw.
jóge Ziguinchor di ñëw. Nga ne na arrêté caravane bi parce que yoon bi leeru. Ça veut dire que et puis ci yoon boobu noonu dañ ci jàpp Sonko. Ça veut dire que nit bala moo jóg di tukki sax dafa war a seetlu yoon bi.
Waaw, nit balaa moo tukki dafa war di seetlu. Nit balaa war a takk soxna da ko war a seetlu, ndax léeg-léeg nga takk soxna say mbir yàqu, seeni mbir àndul. Nit balaa jënd oto da ko war a seetlu. Mag ñi fas lañ ko daan wax, baal leen ma, mooy oto léegi. Mën naa doon it fas, puisque yooyu yëpp day ànd ak ay gaaf. Fi mu ne gaafuk oto, nit ñi buñ xamoon fi muy jógee, am na oto yoo xam ne ku ko jënd moo lay dëjal.
Allahu akbar.
Barke alxuraan, yow ngay nàng-nangi rek. Man nit toog na fi kilifa nangam dugg ci oto, ma ne ko oto nangam, oto bu nangam a koy rey. Sëñ bi, yooyu dafa am réalité, yooyu laa bëgg nit ñi di ko wax. Pas di ko wax di xëcc sa bopp naan man kese man lépp di fëgg sama dënn. Non, non, lii dama koy wax pour lan? Ba nit ña jàngeelee di ci dimbalante. Man lii laa jàng, Yàlla wan ma ko, ma ciy dimbali samam réew. Nit ki sarax day guddal fan, sarax day fànq dee. Yaram wu saf ngay xëy di liggéey, ku am da ngay am, ku amul da ngay am. Yoon da nga koy seetlu. Dijje tey moom, tey laaj nga ma ci lii, nga ma lii laa xam man. Moo ma gënal ay poste, moo ma gënal yanum réew, moo ma gënal li ma la wax léegi ci ay milliards. Ku ko tiim di ko jox état bi, kooku soxla nga nag sëñ bi. Tey bu ci gën a doy waar, am na peru jaaro boo xam ne boo ko liggéeyee fi mu ne, mag ñi da nga daan ñëw ñu tegal la ci xam-xam na la càngat gi mooy sangatug milliard, càngat gi sii mooy sangatug million, càngat gii mooy sangatu 100 000, lii mooy càngatu oto.
Ok.
Da ngaa bëgg oto, dama wutal ma weñu oto nga def ko ci sangat gi. Boo ko defee di nga am oto. C'est que xeeti xam-xam yooyu dangaa am sa bopp day metti, defal nangam ak nangam, boo ko defee tàqoog bopp bi. Dangaa yor gaafu soxna. Am na jigéen ñoo xam ne fi ne ku leen takk ñoo lay tënj. Am na jigéen ñoo xam ne kër guñ dugg ñoo lay tënj, yow ku góor ki. Am na góor ñoo xam ne bu ñuy sëy jigéen, jigéen ja nga baal ma day kumte, du am dara. Am na góor ñoo xam ne bu ñu duggee ci jigéen rek fay nañ jigéen gi. Noonu la jigéen di fayee góor. Am na ñoo xam ne dañu yor alal, yëf yi ne bërëb ñuy dox di doxal di doxal, buy neex doo ñaanlu, waaye da ngay jékki-jékki fekk yàq nañ la ba yàqal la ba fay say mbir rek. Maara yii maa ngi ci tolof tolof, waaye maa ngi ci nàngam. Ñaare mas ngaa gis daanaka ku ñëw ci sëriñ naan ko ah man kay fi mu ne lépp laa yor, sama lépp baax, damaa bëgg nga ñaanal ma.
Buñ jaaxlee rek.
Waaw.
Il faut ñu jaaxle.
Moo tax ma leen di soññ pour ñu defar seenu yaram balaa ñuy yegg foofu. Man cheikh bi, xol bii la ma Yàlla jox, lii laa man di ko partager ak nit ñi.
D'accord. Est-ce que nit mën na defar yaramam ci jox ci génne sarax rek kese?
Wa loolu mën na nekk. Nit it li ma gënal man, yor naa jaara boo xam ne bu ma la ko liggéeyalee, ma wax la ko tey, bu ma la yéenee dem kaso, boo takkee jaaro bi ma yéene la kaso, force da ngay dem kaso. Ma yéene la génnal dëkk bi, dëgg génn dëkk bi. Bu ma la yéenee faatu, da ngay faatu. Man de du ma def kenn lu bon, waaye danaa ñàkk sama bopp moom. Ba boo ma bëggee toroxal, Yàlla toroxal la.
Maanaam ku takk jaaro.
Yor naa jaaro boobu man dama koy, bu ma neexee ma xool nit sax may ko ko. Lu la waay yéene moom kennam la ko yéene da koy dal. Yii moo jara am, ndax nit ñi dañoo soxor. Ku la nar a rey, rey ko. Nit ki wurta toog noonu kese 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 sa waay, lu la nit bëgg a def def la ko, loolu wurta nekk. Wala nga toog ku la bëgg a tëj kaso tëj la, ku la bëgg a rey rey la, ku la bëgg a, loolu mënta ne. Lu la waay yéenee def ji toroxal la, non non, bul bàyyi, bul nit wurta yombal boppam. Te loolu dafa am ci xam-xam, ndax nit ñi boo defee loolu sa waay dañ lay rey. Ma wax la ko, fexee la def sa bopp ku la laal sa waay nga baal ma, dana xam ne dal naa ci mbir. Mais nit du bàyyi boppam noonu, na leen koy jaral. Am na ñoo xam ne ñu ngi def lu ne ci wàllum ñaan te réccu wuñ ci dara. Dañ leen di nax nag, man damay ñëw di leen yee, di leen wax liy dëgg.
Ok.
Waaye fi ne duñ leen di weddi loolu. Li ñu njëkk a def mooy boo gisee sëriñ rek waay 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 kii day fen. Billaahi wal kitaabi, buñ doon tuddi tur wala ñuy wax àdduna tukki. Waaye ñun dañoo moon ci sutura, ñuy jëflanteeg ñëpp nag, di gis ñëpp, di gis ñëpp. Man duma mas a liggéeyal nit Toog ci télé bii naan maa ngi jëflanteeg diw wala liggéeyal naa nangam. Du ma ko def. Waaye nag lépp lu may waxanteeg nit, sama trayeru bàmmeel la, te damay wóor ne man ak moom ak Yàlla la. Maa ngi woo sëriñ sépp si sutura. Bàyyi leen di jëflanteeg nit ñi, toog naan jëflante naa ak diw. Wallaay man bu ma doon wax àdduna tukki. Bu ma doon wax àdduna tukki. Mais ñëw ko, nit ñi dañ lay ragal, dama leen di dolli jige. Sama xol sedd na.
Ah, bala ngaa dem, ci wàllu làmb laa bëgg a wax ak yow de.
Wàllum làmb.
Parce que gis naa ni am nañ ci ay écho ci làmb ji passé nii. Sëñ Mara, li tax nanguwu ci woon communiquer benn yoon mooy daf doon liggéeyal Balla Gaye. Daf doon liggéeyal Balla Gaye. Nanguwul ci woon a wax benn yoon. Sëriñ bi, question laa lay poser en direct, est-ce que di nga ma tontu?
Loolu duma ci tontu. Wasalaamu aleykum.
Mais sëriñ bi.
Wa rahmatullah, mbokk yi, man bu ma man danaa liggéey ak nit, ñëw toog fi naan la maay liggéey ak nit, maay liggéeyal nangam, maay liggéey ak Sama yoon Sama yoon nekku ci, du ma ci wax.
Mais ñu bëri nañ la seen kër Balla Gaye. Ñu bëri nañ la seen kër Balla Veille combat bi.
Du ma ci wax.
Da ngay confirmer loolu.
Du ma ci wax, sama yoon nekku ci.
Veille combat bi.
Sama yoon nekku ci, du ma ci wax daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne liggéey bi door na.
Mais bul dem, parce que am na ay questions yu des.
Liggéey, nit ñi dañ lay namm, waaye boo ñëwee rek.
Mais
Tey nag sa émission bi neex na, ndax wax dëgg Yàlla namoon naa la, te tey yëngal nga ma. Xam naa ne bu doon kii ba tey bu ñu koy waxee, provoqué nga ma te yëngal nga ma. Heureusement nag ba sant naa Yàlla ba mucc naa tey ci pièces yi nga xam ne dijj tegaloon na ma ko yëpp, rëcc naa ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Du ma la ko may nga yeggale. Jërëjëf, fii amaani la.
Besoin d'un petit coup de pouce pour le matin? Avant d'aller au bureau? Avant de commencer votre journée et que vous dégusterez tout au long de la journée? Voilà ce qu'il vous faut. Le café Toraldo. Du pur arabica, les meilleures graines sélectionnées par des experts du café. Existe en capsule ou en emballage classique. Une expérience de dégustation exceptionnelle à faire vibrer vos papilles. Découvrez la diversité des cafés Toraldo. À chacun son Toraldo. Pour vos commandes, appelez au 78 717 11 11 ou au 76 456 12 13. Nos produits sont disponibles partout au Sénégal. Le must du café, c'est les cafés Toraldo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.